Muttalib kooku abal ko 3000 xeej. Ci la yonent bi yéegee benn berkelle, berkelle bu ñu dee dul dul, mi ngi jëm ci dëkk googale. Ba ko waa dëkk ba déggee, ñoom ñëpp ñu génn, ay junni junni doomi aadama, kenn ku nekk yore ngànnaay. Ki nekkoon seen njiit mooy Malik bun Awf ak ku ñu dee Durayd bun Simma. Ana nan lañu def ñoom kéeféer yi ba ñuy génn? Dañoo génne seen gëléem yi, seen xar yi, seen nag yi ak seen jabar yi, seen doom yi, ne tànk lii mi ngi suñu gannaaw, kon duñu daw, ndax bu ñu dawee Muhammad toj suñu dëkk bi. Waaye Muhammad du tojkat de, déedéet. Yow bëgg a dugg ci lislaam, kële mi ngi bëgg a dugg ci lislaam, nga ne du jaar fii, kooku du njub. Bëggoo, am na ko bëgg, bàyyi ko mu jël. Neexu la, am na ku mu neex, bàyyi ko mu jël. Waaye yow du jaar mukk fii dem doxi diina Yàlla gi, kooku njubadi la. Lii moo andi xare boobale. Kon yonent bi tooñul, waaye ñoom ñoo tooñ. Sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee ba jegeñ, ci la ñu génnee Seydina Muhammad, mu daal di jël benn renseignement. Moo tax bu yàggul am na kuy naan sëñ bi dafay daganal renseignement. Renseignement dafa dagan kay. Bu renseignement amul ci réew, fan la réew jëm? Ah, Afrique 30 millions kilomètres carrés, waaye diggante 2000 ak 2019, li wàcc drogue ci Sénégal wàccul fenn ci Afrique. Bu doon renseignement yi, ndeke suñu xale yëpp dof nañu. Waaye lu wàcc renseignement yi tey, lu wàcc renseignement yi tey daanu lakk ko. Drogue yu bon yooyu, héroïne, cocaïne, bu duggoon ci réew mi amuñu renseignement, fan lañu jëm? Yàqu rek. Renseignement lu l'islam daganal la, dara nekku ci. Réew mu ko amul yaa ngi ci danger. Réew mu ko amul doo yëg rek ba màbbu benn yoon. Kër yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi jëloon ko ñu tuddee Abdullahi bun Hadrat al Aslami. Kii moo doonoon renseignement keroog, moo dem di ko seetal nan la seen doole toll, nan la seen kàttan toll, xale yi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi. Sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee ba ñëpp daal di rang nii, am benn saxaaba boobu 10,000 nit lañu ak ñaar, ñu commencé di ndamu. Yàlla bëggul di ndamu, boo ndamoo Yàlla gàcceel la. Commencé di jaay fulla, di jaay fayda, ne ah yonante bi, bu fekkoon ñàkk mbooloo moo tax ñu ñuy gañe tey de, kenn du ñu gañe tey. 10,000 nit lañu ak ñaar. Ba mu ko waxee, Yàlla dindi secret muñ ci ñoom, dindi secret kàttan ci ñoom, ñu des doon ay quantité waaye dootuñ ay qualité. Quantité nag qualité moo ko mun. Sallallahu alayhi wa sallam ba ñu tàmbalee tuccet tuccet, kéeféer yi topp ci ñoom di leen duma, di leen duma ba ñu daw ñoom ñëpp. 10,000 nit ak ñaar ñëpp daw ba mu des 100, ba mu des lu motul 100. Kon kan moo taxaw? Ñëpp daw nañ keroog. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu daal di woo baayam, te mooy Abbas, mooy mbokki baayam. Mu ne Abbas, yow sa baat dafa riir, na nga woo saxaaba yi, neel ayna ashaabu Baqara, ana ñooñ sóoratu Baqara, ana al ansaar, ana ansaar, ayna ashaabu samara, ayna ahlul bay'a fil Hudaybiya. Ci lañ dawee daal di dellusiwaat. Saxaaba yépp ñoo dawoon keroog, 10,002. Li desoon ak Seydina Muhammad paasewul 100 nit, jotu ko sax. Aboubacar mi ngi nekkoon ci wetam, Omar mi ngi nekkoon ci wetam, Ousmane mi ngi nekkoon ci wetam, Seydina Ali mi ngi nekkoon ci wetam. Ñaari nit ku ñuul ñu ngi ci bokkoon, Usaamatu bun Zayd, waaye Ayman bun Ummu Ayman mi ngi ca, waaye Abbas mi ngi ca woon, waaye doomam Fadl mi ngi ca woon. Li ci yéeme mooy ñaari xale ñu ngi ci woon, te mooy Utba ak Utayba. Moo tax mbokk yi, xeexi mbokk dana saxat waaye du tàkk mukk. Ñu bàyyi xel ci loolu. Bul juyoog nit ba nga wax lu waxuwul, bul juyoog nit ba nga def lu defuwul. Yàlla mooy wëlbati ay fanam, ni muy wëlbatee diggante lëndamaayu guddi ak leeraayu bëccëg, noonu lay wëlbatee diggante juboo ak jubadi. Ñaari xale yooyu te mooy Utba ak Utayba, Doomi Abu Lahab lañu, te seen baay moo xas Seydina Muhammad ba Yàlla wàccee saar te mooy tabbate daa Abi Lahabin. Ñooñu mujj nañu tuub ba keroog Hunayn ba nit ñi dawee, ñoom dawuñu. Kan moo xamoon ne Abu Lahab dana jur ay doom ba doom yooyu ànd ak Seydina Muhammad ci xare ba ñëpp daw, ñoom nu taxaw ànd ak Seydina Muhammad? Lii day doy na waar. Te kenn ki moo fase woon Ruqiyatu doomu Seydina Muhammad, keneen ki moo fase woon Ummu Kalsum doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Démb ñoo fase woon ay doomu Seydina Muhammad ngir bañ ko, ngir weddi ko. Tey ba ñëpp dawee, ñoom ñoo taxaw ànd ak Seydina Muhammad di ko défendre. Kon na ngeen ànd ak sagoy. Coow bu amee, bul wax lu waxuwul. Coow bu amee, bul def lu defuwul. Bu mu neex mukk ba nga ne lépp fàng ci biti, mun na wëlbate ko ëllëg nekk noonu, fekk xam na sa lépp mu daal la faagaagal. Waaye bu mu doon sa noonu tey mukk ba nga def lu jaaduwul, bu ëllëgee bu ngeen juboo gàcce nga daal di am gàcce. Kon fu nit nekk na nekk diggu doomu rek, xayrul umuri ay awsatuha. Moom la Yàlla di nettal ci Alquran: laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yawma hunayn id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahubat summa wallaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru wa zalika jazaa'ul kafirin. Yàlla na yow Seydina Muhammad yaak sahaaba yi day keroog dañoo dem bay ndamu, dañoo dem bay puukarew, dem nañ bay tiitaru, xamuñ ne doole man Yàlla maa ko yor. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi idnillah waaw wallahu ma'a sabirin. Mbooloo lu mu tuuti bu ànd ak ndimbalu Yàlla, li ngeen bëgg dana sotti. Waaye mbooloo lu mu rëy bu ànd ak ndimbalu Yàlla, du ngeen mën a sottal dara. Ah, kër bésu Hunayn ni la mel. Yonent bi dafa am jafe ñu métti métti, dañoo dóor ay saxaaba ba ñoom ñëpp ñu daw, 10,002, li des ak moom motul fukk, motul 100 nit. Kon ngeen bàyyi xel ci lii, lu ngeen di def na ngeen jiital Yàlla, teg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye foog ne sa doole bi dana mun ci wala déedéet. Ah, ñaata nit ñoo dee fekk ay buur lañu, seen nguur lu mu mun ci ñoom? Ñaata nit ñoom ñoo dee fekk ay président lañu, seen doole yi président lu mun ci ñoom? Omar Bongo, président bu Gabon, ba muy dee fekk président la, ci nguur la ko dee fekk. Kamu remplacé di Léon Mba, ba mu nekkee président ci la dee. Sékou Touré président ci la dee. Mobutu Sese Seko ba muy dee fekk président la. Kon na ngeen bàyyi seen xel ci àddina, bu leen fuuy, bu ñu aaw, nañu jiital borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee danañ fekk lépp doon xàll, dañuy dem ak suñu sago. Maa ngi wax buur yi nañu demee seen xel. Nekk di nguur, yaa yore doolay tey, ngay tëj ku la neex, di tijj ku la neex. Ku raay sa ndigg nga bàyyi ko fi, ku wax lu dul noonu nga ne ko rapport la nga dàq ko. Lii yàggul, wayul weyul. Président bu Soudan Omar Bashir def na 30 at nekk président, te mi ngi ci kaso bi, ñu ngi koy atte ba léegi, attem jeexagul, te 30 at nekk na président, tey mi ngi ci biir kaso bi, di Omarul Bashir bu Soudan. Lula da Silva di président bu Brésil, xanaa bu génnee fan yi, waaye mi ngi ci biir kaso bi. Laurent Gbagbo bu Côte d'Ivoire mi ngi ci biir kaso bi tey. Charles Taylor di président bu Libéria tey mi ngi ci biir kaso bi. Kon lii ndénkaane Yàlla rek la. Nguur yi lii, kii député la, kii gouverneur la, kii préfet la, kii sous-préfet la, kii ministre la, kii général la, lépp ay ndénkaane jamono rek la. Bu ko jamono nanguwul, dee nangu ko rek. Kon wàccal nga ànd ak doomi aadama yi. Kere ba ngay ñëw àddina dañ laa for, kere ba ngay ñibbi nit moo lay taxawu. Kon bu ñu jéggi dayoo, ci loxo la ñu dikk, ci loxo la ñuy dellu. Nañu suufe suufelu, Nañu oyof, nañu maslaak doomi aadama yi. Yal na Yàlla defal leen jàmm yaa rabbi. Allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Allahu allahu
allah, allahu allahu allah. Allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Allah Allah, barqun bada min janibil ghawri lami'u.
Allah allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Allahu allahu allah,
allahu allahu allah. Hubbu rasuli tamassukun bi shari'atin ghara fil ilani wal israri. Hubbu rasuli, hubbu rasuli, hubbu rasuli ta'alluqun bi sifatihi. Hubbu rasuli ta'alluqun bi sifatihi wa taxalluqun bi xalaa'il athaari. Hubbu rasuli, hubbu rasuli haqiqatun yahya biha qalbu taqi amiqatul athari. Ihyaa'u sunnati haqiqatu hubbihi. Ihyaa'u sunnatihi haqiqatu hubbihi. Ihyaa'u sunnatihi haqiqatu hubbihi. Ihyaa'u sunnatihi haqiqatu hubbihi. Fil qalbi, fil kalimaati, fil afkaari. Yaa sayyidal abraari, yaa sayyidal axyaari, yaa sayyidal athaari. Hubbuka fi dami, hubbuka fi dami, hubbuka fi dami. Nahrun bahrun nahrun ala ardi sababati jaari. Allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Barqun bada min janibil ghawri
Allahu allahu allah, allahu allahu allah.
Allahu allahu allah, allahu allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci xeexu Hunayn googale, njëlbeen bi xawoon na neex. Waaw, ba mu demee ba ci digg ba mu naqadi, ñu gaañ julli di lool. Waaye ca mujj gi ci la Yàlla andi doole ba julli di amaat ngañaay. Ba ñu amee ngañaay, ñoom ñëpp ñu toog, ñu dajale alal ba nga xam ne moom lañ ci am. Ci la ko Seydina Muhammad tàbbalee séddale, diw yow jëlal nangam, diw yow jëlal nangam. Mu séddale alal gi ba mu jeex tàkk. Ñamu àndaloon jóge Medina, waaw waaw waaw, ñi mu àndaloon jóge Medina ñoom amuñu de. Ah, ñu commencé di jëw naan Muhammad dey, ah, ba mu amee jafeñ ci ñun la dikkoon, waaye ba mu amee jàmm dafa ñoo fàtte di defal ay mbokkam di ñu bàyyi. Yonent ne déedéet, xanaa yéen gërëmu leen waa Màkka jël alal bi, yéen ngeen jël Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko wallahi radina bika ya rasulallah, nañu jël alal bi, yow ñu jël la, moo ñu dàqal ñu jël la, ñoom ñu jël alal bi. Li moo tax Seydina Muhammad Medinatu Munawwara la tëddee, te ay maamam yépp ñu ngi tëddoon Makka sallallahu alayhi wa sallam. Am na lu fa xew keroog, am benn góor daal di ñëw, benn góor ñëw, mi ngi tudd Abu Barqaan. Mu ne ko Muhammad, man sa nijaay laa de. Ah, Muhammad ne ko sama nijaay nga? Mu ne ko sa nijaay laa. Jigéen bi la nampal Alimatu Saadiya, càmmeñam laa. Yonent ne ko wallahi wax nga dëgg, jigéen bu sell boobale te mooy Alimatu Saadiya, waaw waaw, moo ma nampal de. Waaye ndek am na doomi aadama yoo xam ne duñu yem ci loolu. Yonent ne ko kii mooy Aboubacar Siddiq. Mu ne hee Aboubacar, yow sa papa ko mënoon bëri la de. Ni nan lay waxee loolu? Waaw, buñ doon kaf, bu ñu songante, bu ma roofee galgal, bu ma ko defee néeg mu def ni. Ba léegi façon mag ñooñu am nañ suñu biir. Boo nekkee xale, boo leen soriwul, ñu wax la loo xam ne sa nopp mënu koo dégg. Yonent ne jox leen ko dara mu teel a dem.
Ah, mu ne kii nag kan la? Ñu ne ko Bun Xataab. Mu ne ko sa papa moo juboon loxo, bu jëloon laspe bu dóore picc yi nii la ñuy def. Ma daw njëkkanteeg moom, mus naa ko mbëkk mu daanu ba bëñ bi damm. Lii nii dana ko nettali doom? Déedéet. Yonent ne dajale leen addiya ngeen jox ko ku mu dem. Moo tax am na yenn réew ci àddina bi, waxkat bu rëy buñ ko gisee dañ koy jox ay teraanga pour mu dem. Dañuy cotiser jox leen pour ñu bañ a wax. Xam naa nag réew mi waroon na ko def moom. Am na ñoo xam ne saa su nekk ñu feeñ ci télé yi wala feeñ ci journal yi, wax toj-toj yoo xam ne musiba lay doon. Dañoo waroon di dajale di leen jox, ne leen ngir Yàlla bu leen di wax, ngir julli di am jàmm bokk. Li yonent Yàlla Muhammad mi ngi ko jàngale keroog ci xare Hunayn. Kooku ñu ngi ko tudde Abu Barqaan. Ci la ko yonent dajale adiya daal di ko jox. Am benn jigéen bu ñëw fekk nit ñaa ngi jot seen bopp. Waaw waaw, nit ñaa ngi jot seen bopp. Mu ñëw ne yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man jotee naa sama bopp sama weenu yaay. Mu ne ko jot nga sa bopp sa weenu yaay, loolu mooy ban wax? Mu ne ko dag maa xamul. Mu ne ko gëjj dee am na. Mu ne ko man may saymaaw ba ngay nàmp ci alimatu saadiya, man maa la doon boot. Dangaa bëgg ma wan la say we ci sama yaram bi. Yonent daal di muuñ sallallahu alayhi wasallam, dindi kaalaam, daal di ko lalal ne toogal fii. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi yore woon jaam, na nga goral ñëpp. Képp ku yore addiya nga bëgg ma koo jox, na nga ko jox jigéen bi. Lii mooy ku baax. Nit ku baax dafay fàttale ko démb, waaye jekku nga tey nga fàtte ñi nga amoon démb. Am nga ay teraanga tey nga dàq mu jëm àll. Loolu jëmm jooju baaxul. Ah, waxkat yi dañoo ne dafa am ku dajeek bukki, ne ko bukki sa kanam bi ñaaw na de. Mun dëgg la, sama kanam gi ñaaw na, waaye moo gën a rafet kanamu kuy fàtte démb. Kuy fàtte démb mooy ku dul jokk kóllëre. Yaa nekkoon ci kër gi di jàng, ñii ñoo la doon jëndal ay kaye, ñii ñoo la doon fóotal sa yére bu xotteeku, ñii ñoo la ko doon ñawal sa saak bu xëttee, ñii ñoo la ko doon ñawal. Nga dem ba nekk ministre, dem ba nekk député, dem ba nekk borom entreprise, doo jaarati ci mbedd boobale. Koo ci gis sa yoon ci moom doo ko faale. Lii ndax borom gor la? Wallahi du gor. Yal na Yàlla musal ci xeetu doomi aadama yooyu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la delsee Makka. Xare boobu la ñu tuddee xare Uhud. Li tax ñu tudd ko mooy seet leen xew-xew yi ci am. Ñi ko doon contre, di ko xas, di ko saaga, mujj nañoo dugg ci lislaam ba rafetal. Kër ba yonent Yàlla Muhammad amee jafañ, ñoom bokkuñ ci ñu daw, dañ koo jegeñ sallallahu alayhi wasallam. Waaye nga seet tamit am na ku mu amoon ku koy seetal renseignement. Kon nga xam ne kilifa foog mu am ay nopp biti. Kilifa bu amul ay nopp biti, ci saasi musiba daal di ko dal. Waaye koo xam ne làmmiñam dafa ñagas, lu mu xam wax, lu mu xam wax, lu ñu am jox ko mu dem, balaa muy andi musiba ak balaa. Yàlla na Yàlla déggal Yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñibbisee Makka, ñu teg ci ay fan ci la demee Medina. Lii mi ngi xewoon bésu àllarba di 10 fan ci weeru korite ci 8 at ba mu gàddaayee jóge Makka jëm Medina sallallahu alayhi wasallam. Ba mu nekkee Medina ba diir, xare bi mu mujj a def mooy xare bi ñu dee Tabuk. Tabuk mooy xare bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mujj a xare. 27 xare moom la sallallahu alayhi wasallam def, waaye juróom-ñeent ya ci la bocc jaasi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci de daf koy teewe rek. Yonte dafa déggoon tubaab yi, mooy romain yi, ñu ngi dajale ay junni junni nit ne dañuy song ci lislaam. Ci la Seydina Muhammad dajale 30,000 nit, amoon na 10,000 fas, mu jëm fu ñu naan Tabuk. Tabuk benn frontière la diggante réewu arab yi ak réewu romain yi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ba jegeñ, ci la tubaab yi xam ne Muhammad andi na doole goo xam ne kenn mënu ko dékku sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ci la ñu dawee. Seydina Muhammad toog foofale ba mu koy waajal, ñu bëri dañoo bañoon a def seen loxo ci xare ba. Xanaa Seydina Abubakar Siddiq, xanaa Omar, xanaa Usmaan. Aliou moom amuloon, Aliou miskin la woon. Dañoo jékki-jékki ñu ne lislaam dafa soxla ndimbal. Waaw waaw, L'islam soxla na ndimbal de. Seydina Umar xaaj alalam daal di ko andi Seydina Muhammad. Yonte Yàlla Muhammad ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ana loo bàyyil sa njaboot? Mu ne xaaj bi laa leen bàyyil. Mu ne tey Abubakar li muy mën a def ci Yàlla yëpp, tey du def lu jot sama bos, man sama xaaju alal laa andi. Ñu jékki-jékki dégg ay xar di meem, dégg ay nag di nàññ, dégg ay gëléem di bëmb, dégg ay ganaar ñuy sab. Kan la, kan la? Ñu ne Abubakar la. Mu ñëw feesal buntu jàkka ji. Yonent ne ko loo bàyyil sa njaboot? Mu ne Allah wa rasuluhu, Yàlla ak Seydina Muhammad laa leen bàyyee. Seydina Omar nee na keroog laa gëj a def concurrence ak Seydina Abubakar. Ndeke loo tabe tabe doo jot Seydina Ali, doo jot Seydina Abubakar Siddiq. Yàlla nañ Yàlla may tabeem yaa rabbi. Yàlla nañ Yàlla may lu ñuy jox miskin yi. Yàlla na Yàlla dimbale ñu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Seydina Muhammad def na foofu 20 fan. Bés bu nekk ñu song, waaye yéeféeri daw. Bés bu nekk mu song, yéeféeri daw. Ci la dikkee mu andi ndam boobale. Ci ginnaaw loolu yonent Yàlla Muhammad xareetul, waaye 20 xare ak juróom-ñaar yonent bi def na ko de. Ci juróom-ñeenti na dafa bocci jaasi jaamaarloo. Ñun buñ ci amee lii, ana lan la ñuy wax Yàlla? Tant bu rafetee nii, tant bu leeree nii, tant bu yanjee nii, ñuy wax Yàlla di wax Seydina Muhammad. Te diina gi ñi ko andi ci ñun, seen deret la ñu suuxatee suuf si. Ñii dañ leen a rey, ñii dañoo damm seen bëñ, ñii dañoo fëq seeni bët. Xare boobu yonent yi def na fa kéemaan lool. Ndox mu tuuti lañ yore woon. Saxaaba yi kenn bëggul naan bàyyi moroomam. Jullit noonu lay mel, kenn bëggul naan bàyyi moroomam. Ah, yonent Yàlla Muhammad nan la def? Mu ne andi leen ko, ñu sotti ndox mi ci këll bi, mu dugal ci baaraanam ba sallallahu alayhi wasallam. 30,000 nit ñëpp naan nañ ci benn këll. Li Yàlla defaloon na ko Seydina Muhammad. Kon bu ñu yéemu ne Isaa dafa doon bu laalee ku gumba mu gis, bu laalee ku lu mu wax, bu laalee ku tëx mu dégg, waaye 30,000 nit nga naan leen ci benn këll, ndox mi di génn sa diggante baaraan. Mbokk yi, lii lan la? Lii Yàlla may na ko Seydina Muhammad. Keroog ci Tabuka la ko may lii. Yàlla na Yàlla fay Yàlla yaa rabbi. Bismillah.
الله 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 يا مولاي، الله الله الله، نحن عباد الله. الله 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 الله
يا مولاي، الله لا إله إلا
الله الله، من أنقذ الإنسان من بطشات شيطان، من أنقذ الإنسان من بطشات شيطان وأدخله الجنان، ذاك رسول الله.
الله
الله الله
يا مولاي،
الله الله
الله الله، لا إله إلا الله.
الله، من أوسع سطور وأنار البدور في الأرض والسماء ما عاد يبلغ طول.
الله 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 يا مولاي، الله الله الله، لا إله إلا الله.
الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله.
دارت كؤوس الحب للعشاق، فالقلب نار والعيون شواقي.
الله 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 الله.
كل على الليلى أدناه الهوى، وأنا الهوى بمحمد ترياقي.
الله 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 الله.
شوقي محبتي فنائي وبقائي، شوقي إلى ذكر الحبيب يهزني، فلتسقني من كاسه يا شاهي.
الله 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 الله.
شوقي إلى ذكر الحبيب يهزني يهزني يهزني، فلتسقني من كاسه يا شاهي.
الله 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 الله.
أنا لو بقيت دهر الأبكي أحمدا، ما جف الضمضم دمعي دفاقي.
الله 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 الله.
أبرق بدا من جانب الغور اللامع، أم ارتفعت عن وجه الليل البراقع.
الله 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 الله.
اللهم صل على
Alhamdulillah, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla guddal fan yi, yal na Yàlla wéral cër yi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñëwee Madina ci atum fukkeel ba, ci la ko Yàlla digal na dem aji Makka, mooy hijjatul wida, waaye mooy ajam bi nga xam ne moom la mujj aj sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba muy aji, soxnaam yëpp la dajale, bàyyul kenn. Waaw waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ajam bu mujj bi nga xam ne moom la aj. Waaw waaw, ci la Yàlla mottalee diina de. Ba muy dem, lépp lu mu yore ci jigéen daf ko yóbbaale. Te bu njëkk buy tukki moom sallallahu alayhi wa sallam, waaw waaw, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bu doon tukki dafay wontale. Jigéen gu nekk day andi dara lu koy jëmmal, ñu daal di ko tiire, ku turam génn kooku ñu yóbbu ko, ku turam génnul mu des foofale. Waaye ba muy aji Makka, waaw, dafa yóbbu mboolem soxna yi. Kon Seydina Muhammad mi ngi tàgge boppam sallallahu alayhi wa sallam. Ci la dajale sahaaba yi ne ndigalu Yàlla dikk na, nee na naa dem Makka, na aji néegu Yàlla ba. Ci la ànd ak sahaaba yi. Nit jóge fu nekk na dañuy gunge Seydina Muhammad, nit jóge fu nekk na dañuy ànd ak Seydina Muhammad aji néegu Yàlla ba. Ci la Muhammad départ Madina. Waaw waaw, ci la Muhammad départ Madina sallallahu alayhi wa sallam, daal di ñëw Makka, daal di armal. Ñi dem Makka xam nañ ko, Yàlla bu mu doon seen kumpa yaa rabbi. Maa ngi ñaan Yàlla tant bi yëpp buñ mënta dem Makka, ah Yàlla li ci ëpp na dem Makka yaa rabbi. Yaa rabbi Yàlla, Yàlla leen ci Yàlla boole yaa rabbi. Yàlla bu Kaaba gi doon seen kumpa yaa rabbi. Maa ngi ñaan Yàlla na ngeen wër Kaaba gi, Yàlla na ngeen daw Safa ak Marwa. Moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la ñëwee daal di armal. Ba mu armale daal di dugg Makka di labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata wal mulku laka, waaw la sharika laka labbayk. Waaw, ci la wëree Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daa di foon xeer boobu ñu tuddee hajul aswad, muy xeer bi nga xam ne moo jóge aljana. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam daa di julli maqaama Ibrahima, daa di naan zamzam, waaw, daa di daw Safa ak Marwa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, noonu la génnee. Ci la demee Minan, dem Musdalifa, dem Arafa. Waaw, daa di jógewaat Arafa dem Mina ba fani aji mot, mu soog a delluwaat. Waaye dañ ko andil 100 gëléem sallallahu alayhi wa sallam. 100 gëléem yooyu la 63 la rey la locc, waaye li des laalu leen. Kon li tàgge woon na boppam sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi 63 at la dund. Keroog ci aj Màkkam ba 60 gëléem ak ñetti la rey ci 100 ba. Waaw waaw, 37 reyu leen. Kon ndek Seydina Muhammad tàggane boppam ni at boobale dootul del seeti Màkka. At boobu mooy seen gise bu mujj. Waaye mi ngi yëkkati loxoom naan mbokk yi, li ma Yàlla digaloon de wax naa leen ko, waaw, li ma tere woon wax naa leen ko. Nii ngeen di ajee, nii ngeen di defee, bu kenn luubal. Waaw waaw waaw, bu kenn luubal de.
Waaye bu kenn wor, bu kenn wuruj, bu leen dellu sama gannaaw ngeen di tuurante deret. Loolu diine Yàlla bi gërëmu ko. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Tey la Yàlla motal seen diina gi. Waaw, waaye motenu liir la. Liir ba mu juddoo mot na, waaye bés bu nekk dafa am luy yokk ci moom bekkeer muy doon ponkal. Ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóge Makka gannaaw ba motalee ajam boobale, ba muy ñib si sallallahu alayhi wasallam ci yoon bi di àllarba bu mujj ci weeru, di àllarba bu mujj ci weeru màggal sallallahu alayhi wasallam, waaw, ci la ko feebar dalee. Feebar boobu sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko, mu nekk ci tolof tolof, nekk ci joote, nekk ci métit. Mbokk yi, bu yonte Yàlla Muhammad jaaree ci lii, kon ñun fan la ñu jëm? Yonte Yàlla Muhammad dembe buy naan dañ koy dimbale teg mbattu bi ci gémmiñam. Yonte Yàlla Muhammad dembe buy toog dañ koy dimbale am ku dem ci ginnaaw di ko xacc ba mu wéeru ci miir bi. Kon ñun fan la ñu jëm? Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dembe munta dem jàkka ja di julli, dembe dañ koy lëng, am ku tey mbagg ndeyjooram tey mbagg càmmoñam. Te ba mu jógee Màkka feebar boobu ci la ko dale 14 fan sallallahu alayhi wasallam. Bu guddee nga foog ne tey moo gën a métti, bu bëccëgee nga foog ne tey la gën a métti. Bés boo xëyee buñ na tane na, waaw, balaa ngoon jot mu gën a tardé. Kon nañu bàyyi xel ci lii. Ngelaw bu bàyyiwul gën du mos a bàyyi kuur abadan. Gën ak diisaayam bu ko ngelaw fele du bàyyi kuur ak oyofaayam. Kon yéen ummatu Muhammad, nañ delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala. Tant bi leer na, tant bi rafet na, waaye xam leen ne suñu mujj ñun ñëpp ci ginnaaw dëkk bi la, muy man muy yéen. Waaw, yàgg yàgg rek ñu génn ñu dëkk bi. Bés na dikk dootuñu moom dara, bés na dikk dootuñu xamati dara, bés na dikk ndox ak li muy nooy dootu mën a jaar suñu purux, dañuy mooñ suñuy baat te du mën a jàll abadan. Lekk bi gën a nooy te mooy ruy, bés dana jot ñu sotti ko sa gémmiñ te du mën a jàll. Woy ñun fan la ñu jëm keroog? Sa baye bi nekk sa biir néeg amul benn mbubb boo ci solati. Waaye ñun fan la ñu jëm keroog? Fan la ñu jëm keroog? Sa climatiseur bi tey nga génn ci, sa lal bu nooy bi tey nga wàcc ko. Yaa ngi jëm foo xam ne amul yëkkatil rideau bi dafa lëndëm, amul foofale. Amal ma wantaay dafa tàng, amul foofale. Taalal ventilateur bi, taalal clim bi, yi amul foofale. Yal na Yàlla dimbali ñu yaa rabbi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla
wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil,
ni'mal mawla wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
nasir.
Wa ni'mal wakil, ni'mal mawla Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
wa ni'man nasir. Wa ni'mal wakil, wa ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
Wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man
nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir.
نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 نعم المولى ونعم النصير.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه
وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه
وسلم. رضي الله على عبد الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا مدثر يا مزمل صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على عبد الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
رضي الله على مصطفى صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
رضي الله على متبى صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا ياسين يا طه صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا ياسين يا طه صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا ياسين يا طه صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
رضي الله على مجتبى صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
رضي الله على مرتضى صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا نبي يا رسول صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا نبي يا رسول صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Balaa may wéy ci gàmmu gi, di sant Yàlla lool ci ki ngeen tuddee gàmmu gi ren, te mooy Chérif Cheikh Fanta Madi Haydara, di yóbbante sama nuyoo ci Baladul Amin, di ko jaaral ci seen kilifa di Cheikh Ibrahim, mu jottalil ma ko mboolem Baladul Amin. Li ngeen def neex na ma, kontaan naa ci. Ki gën a isolé wu ci jullit yi te liggéeyoon ci yoonu Yàlla, na ngeen feeñal ba ñëpp xam ne kii ku liggéeyal Seydina Muhammad la. Suñu kàddu mooy loolu, mooy majdul islaam fi tawhidil kalaam. Tedda nga lislaam yépp moo ñu benn la suñuy baat, ñu benn la suñuy baat. Buñ ko defee kenn duñu joxoñ, kenn duñu xeeb, kenn duñu tuutil. Waaye bu ñu parparloo suñu doole dafay néew. Cheikh Fanta Madi Haydara mi ngi tëdd dëkk mu ñu dee Kankan.
Ca Guinée. Amul benn góor yàlla bu mu tollool jamono bu dul jëflante ngeen ci teraanga ak orma, yar ak yaru ak teggin. Shérif la, surtout Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa baay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass redal talaanu dem na ba def ay woy turam feeñ ci. Baay nee na dem na ba Kankan seeti Cheikh Fanta Madi Haydara. Te baay moo doon ambassadeur u Seydina Muhammad. Moom baay nee na fu mu nekk yonent baa ngi foofale. Moom Mawlana Cheikh Ibrahima nee na wa inni ma al muxtaari fi kulli haalatin bi hubbin wa zikrin summa qardid madaih. Nee na moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fu ma nekk maa ngi ànd ak Seydina Muhammad. Baay moo bind li wa inni ma al muxtaari, man maa ngi ànd ak yonent bi fii kulli haalatin, buy nawet, buy noor, buy cooroon, buy lolli, suba ngoon, guddi bëccëg, foo ma gis man Baay maa ngi ànd ak Seydina Muhammad. Bi hubbin, ci bëgg, wa zikrin, ak di ko tudd, summa qardil madaay, fu ma nekk ma koy tagg, di ko bàkk, di ko jiin. Kon Baay lu mu tudd rek lu tuddu la. Te Baay moo ne saaqani latifu naxu kanka wa rabbu aataani maqaama kun kun. Kon jàngeen jëf ba ngeen tuddee gàmmu ren bi nitu yàlla boobale. Tey jàmm bi France am gannaaw yàlla ci moom la jaar. Gannaaw yàlla dara nekku fa, waaye waxinu olof yàlla amul gannaaw. Fépp lépp yàlla la. Waaye ni nit mun a waxee ba ñu dégg mooy teraanga bi France nekkee tey li ko may moom ci la bokk. Jàngale na, jaamu na yàlla, joxe na wird. Tariqa yépp la doon joxe. Dafa dem ba toll ci maqaama mahmudiya, maqaamaat mahmudiya wala maqaama mahmudiya. Ni mu doon joxe qaadiriya, noonu la doon joxe tijaaniya, noonu la doon joxe saazaliya, xalwatiya, taybiya. Tariqa yépp la doon joxe. Sëñ Tuubaa demoon na ba toll foofu, noonu la doon def. Am na ñoo xam ne seen wirdu tijaan Xayrul Xadim moo leen ko jox, moo ko wax radiya anni siftu tijaani. Nee na dem naa ba góob ngërmande Cheikh na Ahmad Tijaan Chérif. Sëñ Tuubaa dafa doon joxe tijaaniya, di joxe qaadiriya, di joxe saazaliya, yi ay maqaama la ci biir góor yàlla yi. Dowl na ñëpp dañuy yegg foofu la, déedéet. Boo fa yeggee wirde àddina yëpp nga mën a joxe. Moom fa la tolloon moom Cheikh Fanta Madi Haydara, waaye Xaadimu Rasul tolloon na foofa la. Yal na yàlla taas ci barkeem. Ceerno Abdul Karim Diallo Nangel tolloon na foofale, ndax moom moo jox wirdu Cheikh Omar Fuuti Taal. Moom Ceerno Abdul Karim Diallo mu jox ko Alpha Mayoro Wele, mu jox ko Alhaji Malick Sy. Mu dellu joxaat wird bi Ceerno Mahdi ci dëkk bu ñu tuddee Wuro Maadi. Boo jógee Podor da nga ñëw Guèye, ñëw Wuro Maadi, mu jokk kooku, mu jox ko Amadou Cheikhou, mu jokk ko Barke te mooy Amadou Ndat Seck di kilifay Thiénaba. Comme ñoom nitu yàlla yi, ñoom amuñoon xiiroo ak ŋaayoo. Li xew tey, xaccoo tijaan la, xaadir la, murid la, lii amuloon ci nitu yàlla. Lii turi yàlla la. Gis nga ku ko yellool nga jox ko, jeex na. Fitna yi am ci réew mi yëpp mooy loolu rek. Moo tax lii ñu bind ci histoire yi, na ngeen ko sànni seen gannaaw, na ngeen juboo, na ngeen bëggante, na ngeen soppante, nitu yàlla yëpp ngeen jox leen cër. Tant bi boo newoon ana tijaani, léegi tant bi jeex. Tant yi boo newoon ana qaadiri, léegi tant bi jeex. Boo newoon ana saazali, naka noonu. Lépp mi ngi fi. Bu leen am xaar ma yàlla ak kenn, na ngeen bëgg mboolem nitu yàlla yi. Moom Ceerno Abdul Karim Diallo, wirdi bu 11 la woon di wirdi tijaaniya. Mu daje ku ñu tuddee Mohamed Hafiz As-Singiti. Kooku ne ko wirdi bi day Doon na 12. Mu ne kon ñi yore 11 nañ leen bàyyee seen 11, ñi amagul ñu jox leen 12 bi. Lii moo andi ñaari solo ñu naan ci kooku la jëlee, déedéet, dañoo laaxen ca biir. Ñi jëloon 11 bi mooy njaboot Cheikh na Hamahullah Haydara, ñi jël 12 bi ñooy njaboot Cheikh Omar Fouti Tall. Ñoom ñëpp ki leen ko jox mooy Cerno Abdou Karim Diallo Nangel. Njobootam di Cerno Modi Ibrahim moo ko joxoon maam Alaaji Abdullahi Ñas. Lii ay tur Yàlla la, du diggante jaam ak sangam, du diggante jabar ak jëkkëram, lii diggante ay nawle la. Yore nga lu baax lu yóbbu nit ci Yàlla, nga jox ko mu daal di ko jëfandikoo yegg ci Yàlla. Loolu ban xaccoo moo ci nekk, ban xiiroo moo ci nekk, ban ŋaayoo moo ci nekk? Sama wirdu moo gën sa wirdu. Xanaa yëpp dafa dul Yàlla, xanaa yëpp dafa dul Yàlla. Kaaba bi benn la, Alquran benn la, Seydina Muhammad benn la, Jibril, Mikail, Azrafil, Azrail. Kon ban ŋaayoo moo fi amaat? Salaatu bi moo gën salaatu bi. Ñi muy génnee mooy tëggin ba ak ka koy jëfandikoo. Boo jëloon salaatu faatiya nga ñàkk a sellal ni mu ko soxlaa, kii def salaatu ala nabi kese moo gën sa salaatu boobale. Caabi bi du leneen, caabi bi sellal dong la. Yàlla nañ Yàlla may sellal. Inshallah. Kon nañu manko. Ñi dul jullit ñëpp ñu ngi manko, ñëpp ñu ngi joxante doole. Waaye ñun jullit seet leen parloo bi nekk suñu diggante, ŋaayoo. Doomu aadama jël xalimam ak kayitaam yëngal réew yëpp ci diw moo raw diw, ci diw la jàng, ci diw. Ana kan moo amul sëriñ ci àddina bi? Ba Seydina Muhammad, Yàlla def na Allah moo sadidul quwa, ki ko xàllal mooy Seydina Jibril alayhi salaam. Dañ koy laaj dara mu ne muñ leen ba Jibril ñëw. Bu Jibril ñëw jox ko message bu mu jëlee ci Yàlla, mu soog ko wax ci nit ñi. Kon diw moo jàngal diw, lii mën na xeex. Diw moo la jox turu Yàlla, loolu mot na xeex. Motul ŋaayo, motul dogo. Nitu Yàlla yëpp benn la woon, ñoom ñëpp dañoo àndoon di ganelante, di sagalante, di sutaralante. Li ma bëgg mooy ñu dund loolu maag yéen. Majdul islam fi tawhidil kalaam, tedda ngay islam mi ngi ci benn la suñu baat ñun julli di, donte jafeñ na, nañ ci langaam rek. Incha Allah bés na dikk mu yaatu lool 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 lool. Di nuyu jumaane yaat muy jigéen yu set yu sell yi, yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Mbootaay bi tijaan yaa ngi ci, xaadir yaa ngi ci, laayeen yaa ngi, lépp a ngi ci. Sol yu weex, def kaala yu wert, yal nay colu aljana yaa rabbi, yal nay colu aljana yaa rabbi, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme njël bi jot na, damay joxe ñu nodd, dañuy nodd ñu dem ci jàkk ji, jumaa ji julli. Bu ñëwee ñu ko ne gàmmu tuuti, ñu ñaanalante soog a yeewee ko. Ñu ci tan waaw su ko wélal ki janoon ko sekkoon la ba sax sir chan la ba sax sir chan la ba sax sir chan la ba sax.